Alaaji Masila, maa ngi lay siyaar.
Sant bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm ba?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, naka dëkk bi?
Dëkk bi waa di sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla Sénégal gépp am jàmm. Koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ana le roi?
Président mi ngi Lac Rose wala Yoff.
Président. Seen ministre bu bees bi, doo ban gis-gis nga ci am? Premier ministre.
Ministre Premier ministre bi.
Waaw.
Waaw, loolu c'est la loi.
Keroog mu bëree combat bu rëy digganteem ak Ama Baldé, ban gis-gis nga ci am ak làmb ji, lu tax gisuñu la?
Non nag, xam nga ñaari xare lañ wan. Di wut kenn ki Yàlla jox ko, kenn ki Yàlla xañ ko. Ki am muy Franc, Yàlla na ko ndam li jik. Ki ñàkk muy Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla jox su amaatee leneen. Lamb ji nag fekkuma fi, daf ma fekk boori Tiwaawan, ma nekkan ci ay yittey jamono.
Mais ñoom ñaar, nan nga leen gisee ci face to face bu njëkk bi, bu mujj bi, bi ñu xeexee ak ni ñu ñëwee arène nationale, en tant que giskat, yow ban gis-gis nga ci am?
Non, lamb yi daa bari ay manquement yu ci am.
Ci ban côté?
Ci côté Ama Baldé.
Dafa bari ay manquement.
Dafa bari ay manquement yu ci nekk.
Ama Baldé ban manquement la am?
Ama Baldé bi ma nekkan ci ginnaawam contre Malick Niang, contre Papa Sow. Ama Baldé bu waree daan, bu ma nekkee stade mu bàkku. Mu bàkku ba jaayu. Su waree daan rek dama la koy wax.
Ci nan nga koy xamee?
Lee loolu sax maa ko xam.
Te pourtant combat bi passé mook Franc bi mu jaayoo ba tuus, ñëpp gëmoon nañ ne Ama Baldé
Jaayewul, jaayewul, jaayewul. Mi ngi mujj a jaayoo ci digganteem ak Papa Sow ca stade Léopold Sédar Senghor. Booba daawuma génn télé, daawuma feeñ. Léegi nag feeñ ak génn télé dafa xew. Man Souleymane Balde mooy sama nit. Combat boobu laa mujj Waaw.
Mujjee ànd ak moom.
Boobu Souleymane Balde mooy ñëw ci man, ma di ko jox muy dem, ñu koy wax Zil Balde. Bi suñ borom duggee ma tàbbi ci loxoy muudu, ci laa bàyyee ànd ak mbër, ndax man benn mbër rek benn kàddu, noonu la ma suñ borom bindee. Te làmb dama ci amatul tànki kanam, tànki ginnaaw laa ci am, loolu suñu borom dogal.
Mu mel ni tey Ama Baldé bëre na ak Franc, Franc daan ko. Ama Baldé tey ci gis-gis, lan nga jàpp ni moom moo koy yàqal?
Non, dafa war a toog xoolaat ay mbiram.
Xoolaat ay mbiram.
Naa dafa war a xoolaat ay mbiram, xoolaat mbir yi bu baax, xoolaat bagage yi bu baax a baax a baax. Ama néewul doole, ragalul, tëlewul. Kon lan mooy problème bi? Waaw, loolu la rek.
Ama Baldé dafa wérul, dafa parewul mentalement.
Non, wax dëgg Yàlla, xam nga combat bi ak vrai combat bi lépp gisuma ko parce que demuma stade. C'est que mbër mi mu doon bëreel moo naqaree bëreel.
Franc.
Xam nga tax mu naqaree bëreel mooy dafa entraîné ca Boy Niang continuer, entraîné ca Modou Lo continuer, ca Ama Baldé continuer, ñëwaat war a bëreeg Ama Baldé. Physiquement dafa taxaw te am ginnaaw teg ci am nag lu mu bëgg. Maa ngi koy nuyu au passage, premier ministre.
Mu mel ni tey dégg nañ ci combat bi bari na ay ñaankat yu doon ñaanal Modou Lo, dañoo mujjee dem di ñaanal ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Loolu boo ko déggee, ban gis-gis nga ci am en tant que koo xam ne yàgg
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla yëguma ko te dégguma ko. Man moom làmb, à part ça, bu passé Modou Lo, ngor may ma may dem di ànd ak beneen mbër, parce que li ma man di jàpp mooy amul mbër bu ma mën a fay. Ndax man li may may alxuraan ci lay jóge, te alxuraan teral na ma. Kon yaakaar naa ni ku wàccatul ci ab géew. Tey ma wax la benn mbir, Modou Lo ba ma dalee ànd ak moom ba di ko ñaanal ba tey musuma yëkkati biteel jox ko mu sangu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, musuta am. Te lu ma ci war a def rek commencement ba tey ba ci combat bu mujj bi rek maa ngi ci.
Te Modou bi muy mystique yaa ngi ànd ak moom. Bi muy mystique di sotteeku tax ñuy takk-takk yu bari.
Ba tey ba muy ba tey la Tey la gën a Tey la gën a mystique.
Te daawoo ko jox.
Musuma ko jox mu sangu parce que loolu laa waxante woon ak ñoom ci saalu biram ñi nga. Kon man sama xel laay demee.
Mais nan nga mën a ñaanalee koo xam ne mosoo ko jox mu sangu?
Mokkal mokkal ilmu nujum ak falak.
Ba pare nga koy jox mu
Doomu aadama ñaar yi la rek, muy biddiw ak rawxaan. Man na maa fas, mën na maa tàgg, mën na maa jat. Laneen lu ci des, nit nga mën koo ñaanal 100 at doo ko gis, doo ko jox mu sangu, doo ko jox mu dara. Amal turam, turu yaayam.
Doomu aadama buy nooyi ñaata lay nooyi? 12 000. Buy dugal 12 000 toute la journée. 12 000 ak 12 000 boo ko boolee ñaata? 24 la. Ah, 12 000 ak 12 000 boo ko boolee ñaata la? 24 000. Jili xam-xam du ay caaxaan.
Franc kan la war a jël? Eumeu Sène day duggaat Pikine xaar Boy Niang.
Non.
Reug Reug.
Franc nag.
Day bëre.
Franc nag fi mu ne nii moom. Combat mag Eumeu Sène jaadu na. Waaw, jaadu na.
Ci njëkk.
Ci njekk comme.
Maanaam Franc ñaan ci njëkk.
Waaw, mais Eumeu moo ko war a mën a may chance parce que Pikine Parcelle mi ngi leen di jeexal. Kon moom moo ko war a mën a jël pour dagg bu mu njaam gi xañ na. Mais est-ce que dina yomb?
Est-ce que jàppoon ni le roi des arènes tey président comme ni ngeen koy waxee war na cee mën a dugal loxoom ne Eumeu Sène defar contrat Eumeu Sène ak Franc ñu bëre, ku daan ma jël ko, bu Franc bu Eumeu Sène daanee ma tegal ko titre bi, bu Franc daanee ñu conservé. May waaj a jeexal Pikine.
Non, Modou moom damaa déggan mu ni joxe wul revanche, laajul revanche.
Waaw, loolu da la waxoon, ay waxam la.
Tey nitu kàddu googu nekkan ci moom, moom loolu laa xam ci moom ba léegi. Ragal naa ne est-ce que kon dina maye revanche wala muy joxe revanche.
Diggante ak Balla Gaye 2 sori woon na. Fenêtre benn fenêtre moo xaw a tëju rek ndax jël naa PDG Mansour Ba mu wax ko ni combat bi presque sori woon nañ ci lool, mais après combat bi daa mujjee yàqu.
Non, loolu moom
Kon muy wane ni ñaari camp.
loolu moom wax dëgg yàlla awma ci lu ma leer. Wax dëgg yàlla awma ci lu ma leer.
Sa waat wu rëy ba ñuy dox combat bi gis naa gars yi dugalaat waat wa nga waatoon stade Jom Iba Mar ne Modou Lo saa yu jëlee Balla Gaye nga waat ni Modou Lo day daan.
Jili man da
Est-ce que tey loolu doo
man maay làmbu.
déet waay. Ah, Aziz Ndiaye kenn du moom, mooy làmb de.
Non, man maay làmb.
Aziz Ndiaye tamit làmb la de. Aziz Ndiaye làmb la de.
Man maay làmb, man ma si Aziz beneen dimension la.
Ah.
Aziz jagleeg suñ borom la.
Mais Balla ak Siteu ban gis-gis nga ci am boobu combat boobu? Combat boobu tamit daa mel ni combat la ci biir combat yi de.
Waa làmb la. Làmb bu doy waar sax.
Waaw. Comme léegi dégg naa ay làmb garmi daa am. Combat boobu combat garmi la wala du combat garmi?
Combat gox la de.
Gox.
Muy Géejawaay ak Jàmmagën. Siteu am na lu mu bëgg. Balla Gaye am na lu mu bëgg a wonewaat foofu. Làmb da la làmb la rek. Kon
Balla Gaye mun naa daan Siteu.
ah, Sénégal dafa naqaree waxe. Nan yam foofu rek.
Ah déet, Balla Gaye mun naa daan Siteu nga ni Sénégal daa naqaree waxe.
Non, ma ne waaw, non, ku ne mën naa daan sa moroom.
Non, est-ce que Balla Gaye laa wax?
Xam nga ginnaaw Sénégal boo waxee ñu sosal la.
Gaynde gi.
Boo waxee ñu yokkal la. Boo yëgul tinoo ñu dugale la sax wax joo nga xam ne yow dafa lay jaaxal. Kon la sëñ Tuubaa waxan jamono bii ñu nekk nii jamonom noppi la ak toog sa kër, foofu lañ toll.
Siteu nag mun naa daan Balla Gaye.
Ku ne mën na daan sa moroom.
Siteu yalmin bi.
Ku ne mën naa daan sa moroom. Xam nga Siteu suñu borom dafa dogal man depuis ma gisee mu def benn geste bu noble ci digganteem ak Fodé, ma xam ne nit kuy partagé la, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Lim def ku baax rek moo ko mën, ndax ay millions dafa sax ci ab xol. Waaw.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf Baye Jili, ñoo ngi lay fay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, tawfeex ak taysiir.
Macha Allah.